Asalaamaaleykum mbokk yi, man la docteur Dia. Ma dellu siwaatoon tey di waxtaan ci kaa leen ñu waxtaanee ko. Tey nag li ma bëggoon ñu waxtaanee mooy conflit résolution. Su ma waxee conflit résolution nag, mooy li wolof naan dimbalante ba jiwoo wala xuloo wala lépp mën a denc diggante ñaari nit. Alors soo nekkee ay nit di liggéey ak ñoom wala nga dëkk ak ñoom, du ñàkk kenn ci yéen def loo xam ne keneen ki neexul keneen ki, wala keneen ki wax loo xam ne peut-être keneen ki gis na ci boppam, wala ngeen xuloo wala ngeen jiwoo ci ay kàddu. Naa bu loolu tamit xasee ba am nag, conflit résolution ci nga koy mën a dugal. Su ma nee conflit résolution nag, mooy maanaam ngeen wax, toog waxtaan, trouver terrain d'entente ba mën a dindi loolu seen diggante. Alors première étape conflit résolution mooy nga toog. Toog maanaam su ma lay nga toog, maanaam nga jël sa temps, jël sa temps, parce que ci tàng-tàng bi boo nee da ngay résoudre conflit, mën nga yokk problème yi, mën nga tamit yow wax loo xam ne peut-être bëggoo koon a wax. Donc nañ de ba ñu bàyyi xel, waxoon naa temps yii passé 90 secondes yi ma doon wax, muy maanaam nga toog, réagir, waxoo dara, defoo dara. Fii c'est le bon moment di ko def. Donc bu la nit andilee problème wala bu la nit andilee histoire wala lu mel noonu, nga xam ne instant bi mënoo leen résoudre conflit bi, la meilleure manière de faire wala li gën pour nga def ko mooy nga ne nit ki: "Diw, man de instant bi damaa mer wala instant bi de mënuma wax, mais nañ ci wax après." Du daw histoire, du daw problème, du daw dara, mais soo xamee ne instant bi soo leen waxee day yokk problème bi, ngeen bàyyi ku nekk dem ba beneen moment boo xam ne yéen ñaar ñëpp seen xel dal na, ngeen door di ko waxtaanee. C'est la première chose à faire. Alors boo jógee ci loolu nag, deuxième chose bi mooy ngeen toog waxtaan. Boo leen toogee di waxtaan nag, da ngay waxtaan, déglu nit ki. C'est pas pour ngay waxtaan ak nit ki, ku nekk di wax lu ko keneen ki def noonu. Pour wax li la metti yow, mën nga ne: "Diw, man de lii ak lii ak lii ñoo ma metti," wala "Diw, man de lii ak lii ak lii laay yëg," wala "Keroog bi nga ma waxee lii, lii la ma def, wala lii la def sama xol, wala lii metti na ma." Mën nga wax loolu. Mais li ñuy bañ ci conflit résolution mooy nga toog ak nit ki naan ko: "Yow yaa def lii, yaa wax lii, yaa wax lale," wala ngay déglu nit ki juste rek pour tontu ko. Déedéet, boo bëggee résoudre conflit, da ngay déglu nit ki pour comprendre li muy wax. Bu ko jaree sax, mën nga ko ne: "Diw, ah, man de li nga wax yëpp lii laa ci jàngat, lii ak lii ak lii nga wax. Est-ce que li ma wax wala li ma répété loolu nga bëgg a wax?" Bu la nit ki nee waaw, après nga xam ne li loolu la la wax. Bu dee waxu la loolu, après nga ne ko: "Léegi mën nga ma leeral ba ma gën a xam lan moo la metti ci conversation wala li ñu waxtaanee keroog?" Noonu la ñuy dégloo nit. Soo leen jógee ci dégluwante bi ba pare, ngeen ku nekk wax li muy yëg wala noonu noonu, dina leen may temps ba ngeen mën a ne: "Ok, comme wax nga li la metti, man tamit wax naa li ma metti. Léegi nan la ñu mën a def ba lii nii bu subaa duñu sonal, wala ba lii nii bu subaa duñu amaat problème yu mel nii?" Alors boo leen defee loolu nag, ku nekk wax li nga xam ne solution am la proposé. Boo leen bëggee nag conflit boo xam ne dafay résoudre ba du ñëwaat wala du andiwaat beneen problème, boo def conflit résolution, ku nekk day bàyyi dara.